Xam na li may wax te man loolu moo ma intéressé. Voilà, maa ngi leen di nuyu nag, maa ngi leen di gërëm bu baax.
Xanaa di nga wax ci président bi ma wax tey ci 20 heures bi.
Xamuñu.
War a annoncé état wu réew mi ni mu ko fekkee, réew moo xamante ni ci seen magistère lu bëree yàqu. Ñu war a jublu ci reddition des comptes.
Waaw, fi may waxaatee mooy da nga ma woo, j'ai accepté de vous parler parce que la sensibilité de la situation moo tax ma wax. Sincèrement, loolu moo ma gënoon intéressé si appel bi nga ma appel. Maa ngi leen di si gërëm, maa ngi leen ciy sant, di ñaaxaat encore une fois xale yi. Bu ñu dem, bu leen kenn, bu ñu topp kenn ku leen di wax ne dañoo jaay suñu géej, bu ñu topp kenn ku leen di wax ne li fi ne baaxul, bu ñu topp kenn ku leen ne espoir amul ci réew mi. Yaa ngi dégg, président Macky Sall li mu fi def, li fi nekk nee nañu dinañ ko gën a ñoŋal, dinañ ko gën a baaxal pour mu gën a baax, ñu gën a am liggéey, nañu am yaakaar ci loolu. Fii ak 2 at nag, 3 at, dinañu apprécier bu baax. Et même boobaa suñ ko apprécier mu nekk lu négatif, quelle que soit la situation, géej mënul nekk solution. Voilà mon opinion, voilà ma position.
D'accord.
Maa ngi jégalu su fekkee j'ai choqué les uns et les autres. Merci beaucoup.
Ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax, ancien ministre de la jeunesse.
Xam naa du ñàkk dinañu ko dalal sur le plateau.
Pape Malick Waaw, au moins comme moom nangu naa addu wax ci rek na ñeneen ñi yëpp am courage di nangu di ci wax.
waxtaan. C'était juste C'était juste pour wax ñi nga xam ne tout le temps dañuy indexé naan ñu ñi bokk Pastef rek ngeen di invité wala ñu farandoo ak ñoom. C'est pas vrai.
Jarul sax tontu quoi.
On essaye de les joindre, dañ leen di woo. Am na ñu naan ils sont arrogants, certes, mais métier bi la. Ñun dañuy am façon invité bu nekk te dañ leen di gérer, mais dañ leen di woo ñuy bañ. Dañuy accepter ba au dernier moment ñu décliner suñu offre te sax duñu wax dara. C'est des choses yoo xam ne dañ koy jànkonteel tout le temps. Parce que tamit démocratie la ñu wax. Te suñu liggéey ni ñu war a dalal kuy wax lu leen arrangé, noonu la ñu war a xaaral rek, laisse-moi terminer, S'il te plaît.
rien à dire. Encore une fois.
Am na ñeneen tamit ñoo xamante ne war nañ leen waral dalal parce que ci réew mi la ñu nekk. Souvent nga dalal nit mu jiiñ, joxoñ baaraamu tuuma benn nit, nga woo nit kooku pour ne ko am nga droit de réponse, mën nga ñëw sur le plateau wala nga choisir suñu équipe fekk si la ci fi nga xamante ne foofu nga nekk, mais dañuy bañ carrément et limite di ñu wax lu leen neex. C'est des choses yoo xam ni war nañ ko mën a éviter. Pape Malick, yow ak sa fukki morom raw ragalu ñu teg leen sur le plateau ngeen waxtaan ak ñun, parce que ñun amuñu benn parti boo xam ne moom la ñu Voilà, suñu liggéey rek la ñuy def comme ni ñu ko war a defee.
Nabou, ma dolli la aussi.
Man mi dama leen Invité aussi ñu toog sama plateau.
Dama lay dolli ne la.
Moom mi invité, moom mi dox invité naa ko. Mais il faut ñu xam benn affaire: y a des gens qui doivent raser les murs. Il faut qu'on dise la vérité.
Mais Mass.
Non, may gën rek.
Defal Mass, man je parle benn erreur, xaaral.
Non, nga baal ma rek. Je parle pas de lui, man.
Xaaral, man Mais xaaral, xaaral ci li ñuy Waaye yow engagé na, mais dama lay wax dara.
Je parle pas de lui. Man li may wax Non, ça m'engage. Non, je ne parle pas de moom. Man li may wax.
Bu ñu jaawale.
Non, Mais Dafa am ñu war ko wax ci réew mi.
bu ñu jaawale ñaar. xam nga lu ñu jaawale. Xaaral ma ñëw, ma ne Mass. Non.
Dafa am ñoo xamante ne tey jii Invité nanguwuñ ñëw ci plateau yi.
Mass. Ñi war a wax ci réew mi.
C'est parce qu'ils n'ont pas d'argument.
Mass, ma ne.
Xamuñ ñu ñuy wax.
Xoolal, kooku c'est à un autre niveau.
Mais quand même.
Dama ne liy dëgg mooy il faut que te bu ñu fàtte vocation média. Bu ñu ko fàtte.
Mais ba tey j'invite
Xam nga mooy lan? Non, defal ndànk, defal ndànk, Mass, Mass, defal
Ba bi passé, tu as vu deux membres de représentants benn bokk ak sama plateau.
Xoolal, bu leen neexee.
Sans Mais ñi bañ a ñëw ci plateau yi, dama lay dolli.
Parce que invitation rek Waaw, xaaral ma wax, xaaral ma mën a comprendre li ma wax.
Non, ñi bañ a ñëw ci plateau yi Mais c'est parce que amuñu argument.
Waaw, ma ne Mass, loolu xëy na yooyu mooy raison bi nga koy jox, mais xam nga lan moo fondamental? Il faut que bu ñu jaawale fii invitation kese la.
Absolument.
C'est-à-dire on t'invite, tu as la possibilité nga ñëw. Boo bëggul ñëw doo ñëw, duñ la forcer.
Duñ la forcer.
Mais xam nga lan mooy dëgg? Il faut tamit ñu bañ a dugg ci benn erreur. Xam nga lan? Ñun, nous ne sommes pas le public qui apprécie le travail qu'on fait. Ñun, on est là pour permettre à tout un chacun, tous les Sénégalais boo xamante ne jàpp nañ ni kii am nga possibilité leeral ci sujet yi nga xam ne ñu ngi koy aborder.
Nga ñëw.
Foo mënti bokk nga ñëw toog.
Absolument.
Gis nga, def nga ak defoo du suñu rôle. Xam nga rôle kan la? C'est la justice qui apprécie.
Absolument.
Bu ñu condamné nit, xam nga doo jëli nit ki ci kaso bi ñëw di ko wax loo xam nga doo ko def.
Absolument.
Même booy ànd ak autorité, boo yegsee ba ci kaso bi, am na foo yem en tant que journaliste.
Absolument.
Donc ñun nañ respecter fondamentaux yi, mën nañ fexe ba pluralité bi nga xamante ne moo war a caractériser média, ñun ñu koy assurer sans xool nit ñi seeni coloration ak seeni opinion ak suñu nangam. C'est pas le rôle d'un journaliste. Ñun suñu rôle mooy permettre à ce que ñu mën éclore, ñu mën déglu ñëpp, ñu mën a am sensibilité ñëpp.
Léegi
Parce que tey Mass, bul fàtte ni Sénégalais yi du 54 virgule quelques pour cent yi nga xam ne ñoo fal ñi fi nekk. Non, am na ñeneen ñoo xam ne amuñu possibilité sax fal, te ñoom bëgg nañoo dégg yeneen sonorité, même bu fekkee minorité lañ. Encore que réew yi dem yëpp dañoo bàyyee xel cette minorité, dafa am solo. Su fekkoon maanaam lii majorité bi xalaat rek moom la ñuy teg di teg tànk ñi nga xam te ne xëy na amuñu possibilité, bu boobaa yaa ngi ci beneen registre boo xamante ni Du loolu, du jël, du épouser.
D'accord, je comprends.
Li nga xamante ni mooy gis-gis ak sensibilité réew mi.
Li ngay wax ni. D'accord.
Ñun nag, on est là pour que toutes les sensibilités ñu mën leen dégg.
Voilà.
En tout cas, loolu mooy vocation Sans Limites. Dama koy wax pour mu leer. Xaaral.
Voilà.
Xaaral mas, xaaral, xaaral, parce que lii dama koy wax dernière fois te dootuma ci ñëwati, parce que lu ne ngay dégg ci Sans Limite. Dama koy wax fii chaque fois, man dama naan je ne trouve pas la pertinence di joxe ay explication ci yenn, mais tey dama koy wax pour mu leer. Sans Limite amul kenn ku mën a taxaw ni sa bunt la ñu fëgg wala yow yaa tax ñun ñu exister, amul. Et je défie tout le monde. Dégg naa façon bu ne. Nit ñaa ngi waxee fu ne. Lu ne ñu ngi koy teg suñu kaw. Man maa ko wax fii Sénégal, dama ne ku mën a yëkkati loxoom ne am na dërëm tarfatay enn boo xam te ne yow yaa koy alimenter Sans Limite, maa ngi lay défier publiquement. Bu la neexee nañ dem lieu bu gën a symbolique wala bu gën a mag fii ci réew mi, nga génne nga ni lii yow yaa ko téye Sans Limite. Sans Limite moo téye boppam. Te Yàlla mu ngi ñuy dimbali ci njiitam nga xamante ni lépp lu fi am moom la. Léegi nag liy dëgg xam nga mooy lan? Mooy on fait notre travail. Liggéey bi nag ñun ñoo koy xalaat ne kat ñun en tant que média, parce que ay responsable ñu jàngi woon ñu ñëw. Ku ci nekk nag fi nga ne, nga ni lii laa xalaat dolli, kee ni lii laa indi, ñu boole ko mu joxe li mu am nii. Munoo am Sans Limite boo xam te ñëpp ñooy waxandoo la même chose, c'est impossible.
Absolument.
Tey style bi mën nay différer selon journaliste yi. Kii dafa am tempérament moom Nabou.
Mais Nabou tànk.
Yow da nga am sa tempérament, Salma. Merci.
Mais yow dañ naan la da nga professionnel, ku nekk ak sa
Bon, xëy na xam nga loolu ay appréciation la. Te kaa ma wax la, bu ñu juum ci lenn ni souvent ñii lay apprécier xamuñu.
Absolument.
Parce que appréciation ki koy def mooy ki nga xamante ni moo tax chaque fois dama koy wax ne man un Bacary Domingo Mané bu may woo, non, dama koy déglu. Parce que man bi may jàng journalisme daf ma formé, sama professeur. Sànq yaa ngi wax IEC bi ñuy def tronc commun communication parti, monsieur Diallo moo ñu ko yoroon.
Absolument.
Abdou Latif Coulibaly ak loo mënti wax, su may wax ci métier bi dama koy déglu. Sambou Biagui.
Absolument.
Parce que jaar naa ci ay loxoom. Maïmouna Ndour Faye. Jaar ci ay loxoom, dama koy déglu. Moustapha Diop dama koy déglu. Parce que ñooñu, Pape Alé Niang. Parce que ñooñu mën nañoo apprécier le travail qu'on fait parce que ils ont été des journalistes, ils l'ont ba tey ay journalistes la ñu doon. Mais appréciation boo xam dafa bàyyi ci public boo xam day ab sa liggéey nii. Mën na laa juumloo, te ñun damay bañ en tant que journaliste ñu bañ a juum ci appréciation yi def. Moo tax chaque fois dama doon wax ne dama doon wax
Xam nga li may
ci ñooñu
ba ci politique yi, ba ci politique yi,
ces hommes politiques là nga xamante ne on a Ñu ñëw toog, s'il vous plaît, 2 secondes rek, pour ñu ñëw toog sur le plateau jàkkaarloog ñun, seeni arrogance dañ ko jënd seen kër balaa ñu ñëw sur le plateau.
Fa laay daane.
Ils n'ont pas de
Parce que dama lay wax nag.
Amuñu ko de.
Dama lay wax nag, à un moment donné, fii loo jaay nit mën na la ko delloo.
Loolu
Fu la mooy jaay Dakar nit ki boo ko wonee ni tu es courtois et que da nga ñëw pour un débat d'idées, parce que ñun dañ leen di poser question yi nga xam ni moom la askan bi soxla dégg. Ñu jàllale leen ko. Bu ngeen jàppee ne jaarul yoon, ah, mën ngeen tontu avec courtoisie, waaye bu ngeen indee arrogance ñu delloo leen ko moom bay doole.
Absolument.
Fii nii ku ne toog na fi fii. Sans Limite lii may wax ni période bi muy metteeg biñ jàllee ci transition bi, fii ku ne toog na fi, fii xeetu plateau bu ne am nañ ko. Mais ñun xam la la ñuy privilégié mooy qu'on ait ce débat serein où on est entre gentlemen.
Absolument.
Uute ay xalaat, mais sénégalais yi bénéficié wu ci.
Loolu mooy Sénégal, mais xam nga.
Gis nga ñu mel ni ñun, loolu la ñuy recherche. Gis nga tey suñu parewoon pour jàll ci leneen. Man laa wax de, chaque fois ma wax ko, les gens sont libres, ku nekk tu es libre. Noo nooy doxalee nga defee ko. Man nekkuma di critiquer Mass Mboup ni mu déggee boole ko ni muy defee métier. Mais man maa choisir ne fii ak maa ngi nekk ci métier bi di ci wax, damay yem rek ci li ma métier bi sant. Su ma bëggee def transition bi nekk ci leneen, ma nekk ci leneen. Léegi les gens ont la possibilité ñoom it ñu jàngat am na ñu tàggat. Mais li ma bëgg a wax mooy ni diversité moom ci Sans Limites, kenn ku Yàlla bind munoo fexe ba diversité boobu di fa am. Mais nag lépp ci respect lay am, comme li nga wax sànq. Lépp ci respect. Parce que kilifteef du ndombal tànk bu ñu la takk. Xam nga kilifteef la ci comportement ak ci posture la. Te fii malgré li ñuy doon ay xale, malgré li ñuy doon ay xale, Naboukoor fii ci kër gi, malgré li ñuy doon ay xale, ñu jox ñu ay responsabilité, dañuy fexe ba responsabilité boobu ñu wàccoog moom ba pare nag bañu leen mooy bu ñu nekkul ci dëgg, ragal ñu kuñ ko wax suba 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 toog ñu toogaat ni ah démb day amoon na lu ñu waxoon, lu ñu defoon loo xam te ne du woon dëgg, lii mooy dëgg. Parce que rapport bi dox ci ñu bàyyi xel ba tax tey ñu jàpp ne ñun am na solo bu ñu am ci réew mi. Rapport boobu xam nan la tudd bo man bu ma koy tënk, confiance.
Kese.
Gis nga confiance boobu moo dox suñu diggante ñu ñuy bàyyi xel.
Ousmane, may ko, may ko.
Bu fi jógee, parce que ñun ñoo am yeneen doxalin ak yeneen jëfin. Fii ak mu ngi fi, ñoom ñu koy bàyyi xel, loolu mu ngi fi. Te lépp ci respect ak liggéey bi nga xam moom lañu ko dënk ñu koy def.
Xam nga
Donc kon buñ jaawale.
Xam nga li nga wax ni lu am solo.
Bu ñu jaawale.